Non, Nasir laa bëggoon a laaj rek, ndax moom dafa bëggoon a débat ci xadis boobu ak yooyu, mais après à ce qui paraît dafa mel ni amul temps.
Nasir.
Mais Cheikh Baye, doo ñu leeral si xadis boobu? Man dama jàpp moom xadis bi wérul moom. Xaw ma nag.
Débat ci moom Gisuma ni kiiwam bu bëri quoi, moo tax.
Ah mais Naas waxtaan si rek ak Cheikh Baye. Cheikh Baye, bismillah, waxtaan si moom comme Naas ne gëm na ne xadis bi wér na.
Non, xadis bi doy na. Yow Mouhamad, xadis bi li nga ci wax ñun doyloo nañ ko, alxaafis Mouhamad.
Bon, xam nga problème de base la ñuy am en fait. Am na base boo xamante ne soo ci déparé rek à la fokk da ngay am soit problème ci côté bi wala ci côté bële. Bu fekkee nit ki dafa gëm ne xadis bi wér na, il faut que dafay dugg ci tawilaat yoo xamante ne ni léeg-léeg dina dem ba benn instant mu nekk ci impasse. Bu fekkee nit ki gëm ne xadis bi wérul itam, mën naa dem ba mu yàgg mu nekk ci benn impasse. Looloo waral waxtaan bi bépp boo ci mën a def ak ku mu mën a doon, waxtaan bi laa maxaala dafay gudd, dafay gudd. Maintenant gis nga Nasir nee na waxtaan boobu ma doon def ak mbokk mi jëloon na ñetti épisode, ndax da daan gudd lool lool lool, surtout bu fekkee ki ngay waxtaanal xam na li muy def bu baax te am na ab loxo bu gudd ci wàllu bi. Mais man je suis personnellement d'accord que ñoom Omar Sall, malgré que li ñu wax, wala Omar Sall bi zaat, malgré que li mu wax wax ju ñaaw la ak façon bi mu ko waxee, Moustapha Diakhaté waxoon na ci moom tamit ci jamono jooju ak anam bi mu ko waxee, waaye ñoom ay daxaayaay lañ rek, maanaam ay victime lañu, ay victime lañu. Li Omar Sall liir firee ko noonu, japonais bi wala chinois bi su ko liiree, bu fekkee dafa bëgg a nekk un littéraliste, noonu la koy firee. Bu fekkee surtout amul loxo bu gudd wala jotewul ci ay téere tawilaat ak ay téere sharh ak yooyu, maanaam tey mu tàppee directement ci Google daj ci hadis bi littéralement, noonu la koy firee. Sauf nag bu fekkee nag am na xam-xam ci langue arabe, am na tawazun, am na recul intellectuel bu koy mën a may mu mën a kii yenn yi. Man personnellement, aslan wa faslan, damaa gëm ne xadis bi wérut aslan, maanaam du sax ay taawil ak ay dugg na fii génn fii. Aslan damaa gëm ne wéruk xadis bi ci boppam laa kiiwut pour noppalu ci benn affaire. Léegi impasse bi nga xamante ne ci ngay dugg boo gëmee ne xadis bi wérul mooy tu feras face à kullu ma fi saxiixi saxiixun. Man ma weddi kullu ma fi saxiixi saxiixun moo ma gën a yombal ma toog di def ay taawilaat yoo xamante ne ni léeg-léeg daanaka dafay nekk, maanaam c'est da ngay sentir parfois c'est trop forcé en fait, c'est tiré par les cheveux. D'autant plus que du xadis boobu kese moom mooy mën a tax nga weddi kullu ma fi saxiixi saxiixun. Bari na xadis yu bare bari yu nekk ci saxiixayni yoo xam ne yow doo ko gëm, moom mi wax du ko gëm ba abadan. Léegi nag surtout xadis boo xamante ne dafa am problème min naaxiyati sanad, isnaad bi dafa bëri ay problème yu ci nekk. Boo taxawee ci isnaad bi képp, amul benn xadis buy ñëwee ci façon isnaad bu mel nii ci wàllu xalaal ak xaraam sax nga di ko jëfandikoo, rawatina ci yóbbu safara lu mel ni, maanaam rawatina ci masala bu rëy bu mel ni yóbbu nit safara. Rien que ci wàllu xalaal ak xaraam, façon isnaad bu mel ni doo ci jëfandikoo xadis, te yóbbu nit safara moo gën a rëy wàllu xalaal ak xaraam quand même. Xaadimul Quran indi na sànq benn xadis boo xamante ne bu ñu considéré woon xadis boobu konoon, xam nga coow du am, benn problème du am, mooy xaysuma mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin naar. Léegi on a deux choix: soit ñu gëm xaysuma mararta bi qabri kafirin fa bashirhu bin naar, dans ce cas on va dégager inna abi wa abaka fi naar et tout le monde sera en paix, kenn du am problème, parce que on peut être tous d'accord que ne képp ku dee ci weddi Yàlla, dee ci bokkaale, dee ci kufru, safara la jëm. Loolu on peut être tous être d'accord, soxlawul ay taawilaat yu gudd. Soit ñu gëm inna abi wa abaka fi naar, dans ce cas xaysuma mararta bi qabri kafirin dafay nekk beneen masala jaanibiya boo xamante ne dafay taxawee nele à part entière wala entièrement à part. Maintenant li nga xamante ne moom mooy doon problème bi ci wàllu ab li Xaadimul Quran wax dëgg la ci arab.
Al jaddu abun wala amu abun, dañ koy wax ci arab. Baay am na sax beneen bu ñëw ci suratu Yusuf, wattabaatu millata abaiya Ibrahima nangam ak nangam. Xam nga foofu millata abaiya Ibrahima la commencé. Ma kaan lana an nushrika billahi min shay zalika min fadlillahi alayna wa ala nnaasi walakin asna. Donc mais loolu du problème bi. Fi sew sew bi nekk mooy bu dee dañ ne al ab te jublu ci baay bu sori bu dul baay direct. Par exemple ci wolof rek, tey jii soo ñëwoon ci benn kër nga sone, xale bi ubbil la, nga ne ko ana sa baay Mamadou wala ana sa baay Nasir, automatiquement xarina aqliya daf lay won ne sa baay Nasir boobu nga ko wax du wut baay biologique am. Olof sax daf koy wax ana sa baay diw. Mais soo ne ko ana sa baay noppi tegoo ci benn tur, wala nga ne ko ana sa papa tegoo ci benn tur, baay biologique am nga ci jublu. Bu fekkee baay biologique am muy dund moom nga ci jublu. Loolu ñun ci suñu langage dañ koy wax, te nu mu amee ci suñu langage yi noonu la amee itam ci langage yu arabe, noonu la amee ci yeneen kii. Donc millata abaiya Ibrahima bi mu ci teg, ñu xamee ci kon Ibrahima du baayam. Ma taabuduna min baadi qaalu naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim, ñoo xam ne kon Ibrahim du baayam direct. Loolu ay sew-sew la yoo xam ne léeg-léeg waxin moom moo koy comprendre loo nit. Waaye jàpp naa ne daal suñu jàppee ne xadis bi wérul danañ noppalu. Et puis xadisu istazantu rabbi itam idem am na ñu koy jéem a wéral nag malheureusement, ba ci ay sufiyanke léeg-léeg ci seeni téere yi da ngay gis dañuy jéem a wéral xadis boobu parce que dañ ciy bëgg a tabax beneen masala bu bokkul ak mbirum yaayu yonent bi. Masala biñ ciy bëgg a tabax mooy masala dem ziyaare ji ay bàmmeel. Te malheureusement mën nga saxal di ziyaare ji ay bàmmeel ci yeneen yoon yu bokkut ak xadis boobu, ndax xadis boobu su saxee dafa am yeneen tartibaat ay tadaa'iyaat yu ci am yu dul masala ziyaare ji bàmmeel kese. Ndax dañ lay wax ne rawdu sayyidatuna Amina alayha salaam Abwa la nekk, yonent bi jugee na Medina ba Abwa, donc bu dee shaddu rihaal dañ koy tere naan. Mais sëñ bi soxlawoo loolu, tu n'as pas besoin de te tirer une balle dans la tête wala dans les pieds pour nga saxal ne war nañoo mën a dem ziyaare ji rawdu yonent bi. Alors lii soo ko saxalee tu te tires une balle dans la tête, ndax di nga dem feneen foo xamante ne dañ fay am impasse. Premièrement mooy boo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na Yàlla pour jéggalul ay waajuram. Xam nga xadis bi am na yoon bu ñëw sax dañ ne yonent bi dafa dem ci rawdu waajuram ëlbatiku di jooy. Lu muy jooy? Bon, balaa ñuy dugg ci benn taawil, man bii ak bële yépp laa boole, gëwma leen benn yoon, maanaam moom ak waxu kii laa yemale. Mais boo ne ñaan na Yàlla pour jéggalul ay waajuram, Yàlla bañal ko ko, yow yaay ëlbatiku après ci beneen mbir nga ne ñu Yàlla bañal yonent bi dara, lu ko Yàlla lu yonent bi lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may na ko. Léeg-léeg sax bu dee sufiyanke nga, sufiyanke yu fànnaaw yi dañ naan la yonent bi balaa muy ñaan la ko Yàlla di jox. Bu dee sax doo sufiyanke salafiste, dañ naan yonent bi léeg-léeg dafay bëgg dara ci xolam commencé di ci xaati rek Yàlla defal ko ko. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Soxlawul woon sax muy ñaan Yàlla wan ma qibla, dafa commencé xool di xalaat ci loolu rek Yàlla defal ko. Kon gis nga problème bi ngay am foofu. Yow yaa ma wax fële ne yonent bi lu mu ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko ko, Yàlla bañalu ko dara, gàntalu ko dara. Léeg-léeg sax soxlawul muy ñaan, dafay xalaat rek Yàlla def. Mais fii yoon mu ne la laaj na sax ndigal ñu refuser ko ko. Et bizarrement musuñu ko refuser lu dul ci masala bu rëy bu toll nii mooy ci waay juróom. Xanaa nag su dee am na lenn lu Yàlla di rusee waay yonent bi, waay juróom ñoom ñooy min moom mooy baabu awlaa mu rus leen ci. Wax dëgg Yàlla, su dee Yàlla dina rus yonent bi ci xeetam, Yàlla dina rus yonent bi sax ci ay yéeféer yu bon yu toll ni mu dem ba ne leen wa maa kaana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Xanaa kon Yàlla dina rus, Yàlla dina rus bëti yonent bi ci ay waay juróom, dana ko ci rus quand même. Maintenant nga tegee loolu de côté, ndax Sayyidatuna Amina wala Sayyidina Abdullahi dafa am benn bàkkaar bu ñu def ci kaw suuf bu leen war a demal, bu leen war a yóbbu safara, bañ naan ñi ngi safara ak noonu nekkuñu safara, ndax dafa am leen lu ñu def? La réponse mooy boo jàngee seen siira, nga jàng seen histoire ñoom ñaar, da ngay gis ne Yàlla bindut ku leen gën a baax ci seen jamono, Yàlla bindul ku leen gën a sell ci seen jamono, Yàlla bindul ku leen gën a fegu ci seen jamono, Yàlla bindul ku leen gën a jub ci seen jamono.
Léegi quel est leur tort? Lan lañu def ba Yàlla gis ne amul fenn fu mu leen di dencal place, même ci puqusu aljanna yi amuñ fa place lu dul safara jahannama? Mësuñoo riwaaye ne sujjóotal nañ benn xërëm, mësuñoo riwaaye ne sàcc nañu wala njaaloo nañu wala wax nañ lu dul dëgg, mësuñu ko riwaaye ci ñoom. Lépp looy dégg ci ñoom loo xamante ne la ba tey suñu 21e siècle bi, soo ko jikkoo yooyu nit ku baax ngay doon. Ba tey ci suñu jikkoo, ci suñu 21e siècle bi, soo ko jikkoo yooyu nit ñi sopp la, nga nekk exemple. Ñoom ñaar ñooñee lan la ñu def Yàlla? Alors maintenant nag mu des beneen problème boo xamante ne ni mooy dugal ay xadis yu wérul ci saxiixayni yi. Gis nga lii, képp ku koy weddi àlliwam moo gàtt ci xadis, képp ku koy weddi loxo bu gàtt la am ci xadis. Mais amul benn boroom xam-xam bu am loxo bu gudd ci xadis lu dul xam na ne am na ci saxiixayni ay xadis yu am problème. Lii commencé ko ci Ibnu Xajar, léeg-léeg dafay ñëw ci xadis bi mu ne la xadis bi nag am na ishkaal, dana ci jéem a fexe lu mu mën nag def taawil yi mu mën après jàll, sans compter yeneen boroom xam-xam yi ñëw avant moom ak ñi ñëw ginnaawam yépp. Maintenant mu des li Mohamed doon junju sànq, ndax lu am la wala amul, mooy wàllu politique. Man j'ai fait une remarque boo xamante ne ñun ñëpp mën nañ koo defandoo, mooy on dirait que yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo wërale ak safara, waliyaazu billahi taala. Maanaam ci yenn textes yi en tout cas, li ko wër yëpp dañ koo wërale ak safara. Waaye juróom yi ñu ngi safara, bàyyi taxam bi ko dimbale pendant 50 ans wala 49 ans, ñu ngi ko solal daal ci raxu safara. Kiyam bi nu mu tuddati, frère am bi Ibnu Taymiya nee na ba muy gëm Yàlla xale la, te imaanu xale dañ ciy wuuteeg nangam ak nangam. Maanaam on a entouré le prophète ak benn ceinture de feu. Ku am xel tuuti booy xalaat lii, yaa anguille sous roche, yaa anguille sous roche. Waxuma ci sanad bi kan moo wax lan wala kan moo def lan, c'est des études yoo xamante ne lu ñu mën a démontrer la, décortiquer ko, kenn ku nekk nu mu tuddati, orientation idéologique bu mu amoon ak problème personnel yi mu amoon ak ñenn ñi ak yu mel noonu. Loolu yëpp lu ñu mën a démontrer la. Mais jàppuma ni Sayyidina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dina pour bëgg a jàngale baaxug nit ak bonam dina jël ay waajuram comme ay cobaye. Yonent bi du def loolu. Voilà. De l'autre côté, ñi nga xamante ne ñoom ñoo wërale yonent bi ak safara noonu, ñoom dañoo wërale seen bopp ak aljana ñoom. Maanaam lu gën a tuuti lu nit def, ñu ne la mu ngi aljanna incha Allah, su soobee Yàlla, su ko Yàlla jéggale. Waaw, mais salaaxiya bi kooku am, luy tee Sayidna Abdullahi am ko, luy tee Sayyidatuna Amina am ko, luy tee? Moo tax daal ñu bàyyi xel ci yenn yi. Man su may discuter ci xadis bi, damay teggi Omar Sall. C'est une victime boo xamante ne jaahil la buy wax rek ak xen bu mu am ci idéologie, mais sérieusement victime la. Da ngay teggi sax ñi nga xamante ne nii ci seen rafet njort ñëw nañ fekk ñu bindal leen xadis bi, ñu gëm ko, ñu jël sharxa ko. Dafa am feneen fu problème bi nekk, foofu ngay dem viser. Quand on veut se débarrasser ci nu mu tuddati benn garab, boo bëggee débarrasser wu ci moom, racines yi ngay couper, doo couper feuilles yi. Boo ko couper dafay saxaat, doo couper bànqaas yi, boo ko couper dafay saxaat. Et tant que déjjatiwoo, maanaam li ñuy tuddee istisal, déjjatiwoo racines yi, garab gi daf fay des. Et décaler un problème du ko tee mu dellu siwaat, comme li français yi di wax, mettre la poussière sous le tapis. Du tee lu mu yàgg-yàgg daf fay nekk. Donc il faut nettoyer ko une bonne fois pour toutes. Et façon yu mel nii nag, il faut les nettoyer, pas façon yu mel nii képp ci wàllu safara beeg aljana, mais ak yeneen xadis yu dul yi te ñu nekk ci téere yi, du rek Saxiixul Buxaari wala Muslim, mais ak yeneen téere yu dul ñoom yoo xamante ne léeg-léeg, xaasha lillah, da nga koy liir, doo ko mën a wax, doo ko mën a nettali, da ngay bàyyi rek mu nekk boobu sagu jàngkat. Yal na Yàlla def sutura, tawfiq rek.
Waaw, macha Allah, Cheikh bi am na solo de.
Asala.
Am na solo loolu waaye. Waaw, li nga wax de moom mooy li am, moom mooy xadis boobu bu fekkente ne inna abi jooju mënta firi loolu la Abdullahi, xadis boobu mënta wér, mënta wér. Ñaareel ba itam def nga benn mulaaxasa bu am solo: nekkul lépp lu nekk ci saxiixayni rek lu wér la, effectivement, alors que peut-être am na ñoo xam ne mën nañoo jàpp lu wuuteeg loolu. Man moom li ma jàpp mooy xadis moom bu wuuteeg aaya alquran, xadis boobu mën maanaam mënta wér, wala boog bu wéree xadis boobu day laaj ta'wil. Waaw, man moom loolu laa jàpp. Ana xadis bu wuuteeg textu alquran maanaam du wér, bu dee wér na moom day yaxtaaju ila ta'wil. Waaw, Iraad day mel ni bëggoon ngaa ñëw de, macha Allah.
Waaw, dama ko doon bëgg laaj rek, maanaam li nekk ci ñaari, li nekk ci ñaari saxiixay yooyu, maanaam kan moo décidé ne maanaam wala boog est-ce que amee nañ fu wax jooju commencé, ñan ñoo wax ne maanaam la fa nekk rek wér na? Boroom xam-xam yi ñoo ko décidé wala loolu maanaam mënees naa xam fan la wax jooju jóge daal ci cosaan yooyu noonu wéral ñaari li nekk ci ñaari yépp?
Bon, wax la joo xamante ne wax ju yéex a yéex a tàmbali la, ndax ñoom ñi bind téere yi ci seen jëmmi bopp amuñ woon prétention ne lépp lu ñuy indi ci seen téere yi c'est gravé sur du marbre. Amuñ woon prétention boobu. Nee nañ rek dañuy indi li nga xamante ne nii dajale nañ ko, jàpp nañ ne wér na, wallahu alam, ak la seen loxo yegg. Léegi nag ci seen méthodologie danañ indi lu wér ci seen usul, après indi ay mutaabaat ak ay shawahid yoo xamante ne sanad yi mën naa gën a bañ a dëgër. Donc amuñ woon intention ne lépp lu nekk ci seen téere yi xilaaf ba xilaaf lu wér la. Amuñ woon prétention boobu. Ñi jamono wante ak ñoom ci ay boroomi xam-xam, am na ay xadis yu ñu jam ci seen téere yi, bal am na ci ñoo xamante ne sax waxuma la ay jam xadis ci seen téere yi, borom téere bi ci boppam lañ jam. Wéru wala wax ne lépp lu ci nekk lu wér la, mën nga wax ne mu ngi tàmbalee ci début wu wala fin wu cinquième siècle jàpp début sixième siècle. Mais surtout li gën a réyal wax ji mooy jamono Ibnu Salah. Lii moo gën a tafxim wax ji quand même ci muqaddimatu Ibnu Salah. Yàlla defal téere bi barke. Après ñu ñëw ginnaaw gi ñëpp comme dañoo topp manhaju Ibnu Salah, mu mel ni benn vérité révélée la. Mais lu jiitu Ibnu Salah di nga fekk ay nuance, di nga fekk ay critique, di nga fekk ay ilzamat, di nga fekk ay tatabuat comme ni ko ñoom Daaru Qutni defee, ñoom Abu Ali al-Jayyani ak ñu dul ñooñu. Mais Ibnu Salah moom moo ñëw coiffé affaire bi, mel ni comme si léegi mbir mi minal musallamat. Ibnu Salah mu ngi dund ci sixième, septième siècle, même jamono ko ñoom Nawawi ak ñoom kii Ibnu Taymiya. Fii la tafxim mbir mi commencé. Mais lu jiitu lii, saa bu nekk da nga fekk ay nuance ak ay intiqaadaat ak yu mel noonu.
Macha Allah, merci beaucoup. Man moom damaa amay benn kii tamit boo xam ne xam naa dama koy faral def, damaa xamul nag ba xam lu jaadu la am lu jaadu ci diine ji, xëy na ngeen mën ma ci dimbali yéen. Mais man moom li ma mettre en quarantaine daa bëri lool, surtout loo xam ne nii bu ma ko xoolee xool mën naa ci am problème te du ma ko mën a jariñoo tamit. Ma am quarantaine rek laa ko yóbbu, moo xam ay hadis la, moo xam lu mu mën di doon nag. Waaye da ngay faral di affronter affaire boo xam ne nii dana la xaw a maanaam diis tuuti, maanaam xam nga tamit dëgg Yàlla di yóbbuwaate sawara ak yenn kii yi, des fois dana ci am yoo xam ne nii doo bëgg a melewu ci ay weddeeki kii, waaye mettre en quarantaine rek daal di jàll ci leneen, parce que tamit doo ko faral di jariñoo daanaka.
Non mais mënul ñàkk, ah, mënul ñàkk. Man gis naa ay borom xam-xam yoo xamante ne bind nañ noir sur blanc que ne jazman saxiixay nii am na ay ahadis mawdua yu ci nekk jazman. Te like doy na la ci rek nga xadis abu nu mu tuddati, xadis Abi Hurayra boobu wax ne yonent bi dafa téye sama loxo dama Yàlla mu ngi bind nangam bis sangam, bind nangam bis sangam, ba lim juróom-ñaari bis. Xadis boobu Ibnu Taymiya ci boppam wax na ne ci israiliyaat yi la bokk. Ibnu Taymiya ci boppam nee na ci xadis kaabul waxu kaabul axbar la bokk. Xanaa lii mooy jant bu teen, te lii mu ngi ci Saxiixu Muslim, te nee na yonent bi moo téye sama loxo def ko.
Donc léeg-léeg fuy problème bi di nekk mooy ñu fanatique ñi nga xamante ne seen alliwa guddul, maanaam buñ déggee benn wax nii rek dañ koy jàpp comme slogan, def ko aqida, xamuñ nuance yi nekk ci wax ji ak réserve yi ci nekk ak détails yu sew sewaan yi ci nekk. Waaye xam nga ñëw rek balancer kullu ma fi saxiix saxiixun, alors que yow jàngaloon nga waa ji ngay waxal ne ko kullu saay bu ñëwee kullul kulliya la, comme kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalala, donc kullu lépp lay labal. Ba pare nga ñëw ne kullu ma fi saxiix. Bu fekkee ab jaahil bu mel ni was la, dafay jàpp ne boo ko ne kullu noonu yaa ngi ci jublu téere ba fa mu commencé bismillahi rahmaani rahim ba ci jeexintal bi sadaqallahu azim. Bu ko defee mu yenu ko, ku mu gis mu weddi ko, mu ñëw saaga la, yéefar loola. Mais aslan weddi xadis bu nekk ci téere wala ay xadis yu nekk ci téere yéefar loowul nit, génneewul nit ci diine. Gis nga ñoom boroom xam-xam yi ci seen bopp, diw dina indi xadis ci téereem, beneen boroom téere bañ koo indi parce que gëmul xadis bi, wala diw dina riwaayaal diw wóolu ko di jël xadisam, beneen boroom xam-xam bañ a jël xadisam. Lii mën naa la ci jox exemple yu baree baree bari. Par exemple rek boo jëlee ku mel ni Ikrima, Ikrima imaamul Buxaari daf koy ixtijaaje, Muslim jàppul ne Ikrima war nañ koo ixtijaaje. Te lii maanaam yaa une dizaine wala des centaines ci ay rijaal yoo xamante ne noonu la ñu mel. Nasaa yi dafay indi xadis, Ibnu Maaja gëmul xadis bi aslan. Diw dafay tawsiq diw, diw ñëw tadif ko. Voilà, liggéey boobu ñoom defoon nañ ko, moo tax ñoom ci seen jamono amuñu woon problème. Maintenant ñun bi ñu ñëwee ci jamono bi nga xamante ne paresse intellectuelle moom moo gagné les cerveaux, ñu jàpp ne mbir mi mat na, bëgguñoo génn ci suñu zone de confort. Buñ ne la kullu maa fi saxiixi saxiixun, nga jàpp ne wax la joo xamante ne malaayika yi sax dañ cee d'accord, yonent yi d'accord ci, awwaluna ak aaxiruna yi d'accord ci, et puis dara warul see tege lu dul sadaqallahu al-azim. Loolu waxu jaahil la, jaahil la. Maanaam Jëlal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Seydou.
Ibrahima, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñu nekk ci live bi yëpp. Man dafa am benn question bu ma amoon, bëgg nga yóbbaaleel ma ko. Question bi ma amoon mooy ñi bëgg dugal bàyyi yonent bi safara, ñoom lan moo ci seen bénéfice, maanaam luñ ci amee daal, lan lañ ciy gañee, maanaam lan la ñuy gañee ci bàyyi yonent bi dugg na safara, bu bàyyi yonent bi duggee safara, ñoom lan lañ ciy gañee daal?
Bon, man personnellement sama jàngat mooy ñi nga xamante ne ñoo inventé façon wax yu mel noonu ak di ko wéral di ko wax, dañoo bëgg a dégrader image yonent bi ci xolu jullit ñi, wan la ne nit la comme ñëpp, am na lu mu tële, mënalul kenn dara, ba ay waajuram mënalu leen dara. Loolu lañu bëgg a wax. Boo xoolee même Omar Sall ci façon bi muy waxee, mu ngi lay wax naan diw sàngam ay waajuram Yàlla sant ñu ñaanal leen, maanaam avec désinvolture boo xamante ne ni extraordinaire, maanaam bëgg a xadaasa bi yonent bi am ci xolu jullit ñi, ñu wàññi image boobu noonu ba nga jàppee ko comme sa morom, jàppee ko benn waay joo xamante ne rek benn enveloppe la buñ defoon lettre, génne lettre bi nga sànni enveloppe bi ci mbalit. Parce que buñ ne la mënalul boppam dara, mënalul ay waajuram dara, mënalul ay njabootam dara, léegi yow lan ngay yaakaar ci moom? Man dégg naa benn jour benn xissis, benn rabbin boo xamante ne rabbin xaw ma kii, en tout cas xissis mooy kii yooyu noonu rek, évangéliste yooyu. Dégg naa benn jour muy wax di def benn prêche, mais méthodologie bi mu jaaree fa xadis bi la jëli woon, ne leen xool leen yeneen diine yi, surtout diine bi gën a populaire tey, nga xam ne seen yonent ak diine ji sax mënul sauver ay waajuram, ndax ñoom ñoo bind ci seen téere que ne ay waajuram ñu ngi safara te moom jooy na ci, mënu ci dara. Alors que ñun, moom mooy wax ci seen diine, ñoom ñooñ nee na ñoom ñoo gëm ne bu bis penc di waaj a jot sax suñu yonent mooy ñëwaat sauver leen ci masiixu dajjal, suñu yonent moom mooy ñëwaat délivrer leen. Maanaam seen salut ñu ngi ko yaakaaree ci suñu yonentu ñun muy Isa. Moom mooy wax seigneur, baatu seigneur la wax. Mu teg ci ne ci seen téere bi muy alxuraan sax suñu yaayu yonent bi, la Vierge Marie, dañ ko utal saar lëmb, alors que ñoom seen yaayu yonent bi amu fa sax turam sax ñëwut fa. Te ci seen xadis yi dañoo wax ne sax moom jéggaluñ ko nangam ak maanaam bëgguma wax li mu wax yëpp ndax ay baat yu rëy la, mais façon bii nii, façon tarix bii la def, c'était tellement poignant bu ki ngay déglu bu xamul. Léegi imaginel façon wax jooju mu topp ci ay nopp jahalatul ibaad yoo xamante ne ni Xàmmewuñ janj ak joor ci suñu façon néo salafiste yi tey, nga xam ne dañoo dem foowee PlayStation ba seen dund gi jeex, wala dañoo demoon université jàngi ay tubaab ak ay nasaraan ba seen dund gi jeex, ñu ñëw ne dañuy dund sunna. Imaginez façon wax yooyu topp ci seen nopp yi. Maanaam ñooñu duñ def transition jugee ci sunna jaar ci coranisme, dañuy génn diine ji directement. Xam nga affaire bi transition la, da ngay jugee ci sunna jaar ci coranisme, wala jugee ci nangam dem ci wahhabisme, jugee fa jaar ci coranisme, après nga doog a dem ci leneen ngay dem. Ñooñu duñ def transition boobu bu baax. Ay jékki-jékki dégg la ñu commencé. Mais façon tarx bi la def pendant 1 heure 10 minutes, xaw ma 15 minutes, muy wax ci façon yi, naan leen waaw, yéen seen waa ji mënul boppam dara, ñun nag suñu waa ji seen alxuraan bi moom moo wax ne wa ummuhu siddiqatun, yaayam sax ci siddiq yi la bokkoon. Ali maintenant nañ comparé yaayam ak seen yaayu waa ji, nañ comparé baayam ak suñu waa ji moom ci boppam, nga xam ne moom Yàlla nee na leer la bu jugee ci moom, ruux la bu jugee ci moom, nangam nangam. Allahul mustaan. Et malheureusement.
Wallahi wallahi, li nga wax dëgg la, parce que lii nga wax nii, man daawoon naay seetaan benn émission bu tudd Carrefour des religions. Dañuy invité abbé yi ak protestant yi ak juif yi ak musulman yi. Li ngay wax nii, abbé yi doon toog foofu, la même raisonnement bi nga indi nii, façon bi la ñuy raisonné. Léegi nag kon jullit bu leen di dooleel ci loolu, kii ootewu jullit la ba pare di leen dooleel ci loolu, man dama jàpp ni complice ñooñu la. Moo tax li nga wax ni en général ñoo fay jóge, bu ñu jógee ci wahhabisme ñooy jaar ci coranisme, mujj génnati diine ji. Wallahi gëm naa loolu. Beneen bi mooy xanaa képp koo xamante ne deewoon na ci diine gu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ooteeg nubuwatu, xanaa kooku du texe de. Cheikh Ibrahima, kooku ñooñu duñ texe. Bu fekkee ñooñu dañuy texe, naka la bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di faatoo laata yonent bi di oote? Koo xam ne gaañ sa baay gaañu na ba nga amee 2 mois ci sa biiru yaay, xaw ma 6 mois, 2 mois yaakaar naa. Léegi kooku nan nga ko mën a attewee ci diine joo xamante ni charia boobu, charia wu diine jooju atteeguñ ko, ki ko war a oote sax juddugul ba war ko oote? Léegi kooku nan nga ko mën a attewee ci loolu? Man xalaat boobu daal man jaaxal na ma trop.
En tout cas am na ñoo xamante ne nii suñu sañoon yonent bi du am benn valeur, et loolu moo tax. Mais yi ci ëpp nag, yenn yi du yëpp, mais yenn yi dafa am jamono boo xamante ne sëtaatu yonent bi dañoo amoon prétention ci nguur gi, di def ay revendication ak yooyu, am ñu leen daan topp, et am ñoo xamante ne il se posait la question, maanaam lu tax diw sàngam di nekk buur alors que sëtu yonent baa ngi fi ak ay sëtaatam, lu tax banu fulaan di nekk buur alors que alawi yu yaa ngi fi ak yooyu, surtout jamono banul Abbas ak kii. Maintenant bu ñu dégradé image yu yonent bi ci sa xol, wala iyaazu billah, wala ci xolu waa ji, ba mu jàpp ne kon sëtu yonent bi ak sëtu ñëpp ñoo yem.
Amin amin, waaw, bu wax ci sa kay.
Wala iyaazu billah, ci xolu waa ji, maanaam da nga koy xool. Xaaral ma defal la parallèle bi pour nga comprendre ko ci Sénégal tey. Xam nga les salafistes par frustration, bu ñuy attaquer Sénégal, lu ñuy wax sëtu Serigne diw wala Serigne diw. Barki démb rek am nañ fi kenn ci gan yi ñëwoon fii naan ñu kuy démb la mooy waa ji doon wax bidiya mooy lan, Serigne diw waatee Serigne diw, sëtu Serigne diw. Xam nga loolu ñi ngi jéem a wan la ne Serigne diw moomu mook sama baay ak sama maam ñoo yem, kon sëtam ak sama sët ak sama doom ñooy yem. Vous voyez, kon waruta am benn privilège ci sama kaw, waruta am benn daraja ci sama kaw. Et façon boobu la ñuy igraare nit ñi ba dugal leen ci loo xamante ne nii dañuy am benn frustration: pourquoi kii ñu koy màggal te man màggaluñu ma ko, màggaluñu ma? Pourquoi kii ñu koy ziar te man ziarawuñu ma? Pourquoi kii ñu koy fal xalif général te man faluñu ma xalif général? Vous voyez, et ça commence maintenant à faire révolter les gens. Bu ko defee ñu jàpp ne ñëpp a yem, kenn gënul kenn, kenn rawul kenn, fu diw sàngam toog mën naa faa toog man tamit. Léegi façon logique bi ak raisonnement bi dafa amoon ci jamono yooyee ñoom itamit, nga xam ne les prétendants au trône ñoom bëggoon na garder seen pouvoir, taxoon na il fallait vaille que vaille museler ñi nga xamante ne ni ñoom dañoo am légitimité de sang ak yonent bi. Et en quoi faisant? En donnant une image du prophète comme c'était quelqu'un qui était venu et passé. Alors il y a pas de privilège, nubuwatu gi kese lañ ko toppee, alquran gi, risaala gi jeex na. Léegi nag ay affaire u deret la ak affaire u maqaam ak non, mettez ça de côté, parce que ay waajuram sax ñu ngi nii, ay doomam nangam ay nangam.
Foofu ngay dugalee xadis boobee, wal iyaazu billah, salafis yi di wax ne Seydina Ali daf doon naan sàngara balaa Yàlla di wàcc. Ñoom ñoo ko wax ci seen texte, du man maa ko wax. Da daan daa naan sàngara man di looloo wax looloo waral Yàlla wàccee laa taqrabu salaat wa antum sukaara. Ñoom ñoo ko wax. Xam ngeen loolu beneen problème la boo xam ne xëy na mosu leen ko discuter fii ci live bi, mais mu ngi ci seen téere yi, ñu ne laa taqrabu salaat wa antum sukaara yaa ci Seydina Ali la wàcc, wal iyaazu billah. Léegi question bi nga leen laaj, kan moo ko jàngal naan sàngara? Li ñu xam mooy Seydina Ali moom yonent bi moo ko yar, ci kër yonent bi la yaroo. Te nee ngeen ñu naar bu ndaw ba lu mu def ci gàdd ga la ko déggee. Seydina Ali kan moo ko jàngal? Lan ngeen bëgg a wax? Lan ngeen ñu bëgg a wax bu fekkee ay nit ngeen? Lu tax ngeen romb fi jahabisatul kufr yu mag yëpp, ñoom wax Cheikh, ñoom Abu Fulaan ak ñoom Ibnu Fulaan ak ñëpp, ngeen romb leen fi, jël ko aaya bi taf ko ci kaw Seydina Ali? Lu tax? Te buñ ñëwee ne leen da ngeen di saaga yonent bi ak njabootam, ngeen di meeg naan déedéet, saagawu leen kenn. Imaamul Xaakim mi doon jéem a défendre wax ji, di wane ne affaire bi wérut, lii duñ tuuma la, xawaari ji ñoo ko sos, ngeen ñëw jël Xaakim saaga ko, saaga saaga ba kenn ba saaga ay maam ak ay baayam, lu nekk ngeen yekk ko ko. Dafay compliqué parfois soo ko bëggee détailler tout, mais c'est une logique boo xamante ne quand tu comprends la logique et tu comprends fi mbuum nga bañee rek ca mbànjaxaan nga, iza urifa sabab batala al ajab, dootoo yéemooti. En fait lépp lu ñu def après da ngay xam ne dafa am ci axe bu mu tege. Man moo tax ab salafiste ci kaw suuf mënulu wax wala mu def lu ma yéem. Xam nga démb tegaloon naa leen fi gaa yooyee nga xam ne dañoo naan kii ba seen suukar yéeg, dañoo lekk mango ba seen suukar yéeg, ñu toog fii di jarxo ñi nga xamante ne amuñu sikkim. Boobu démb ci guddi gi la nag, xam naa kaaru guddi gi la woon, yéen fekkeewu leen ko. Mais ñetti muskalaf yu toogoon la ak benn waay bu leen di laaj. Waa ji ci biir waxam mu ne am na ñoo xamante boo amul sikkim ba voilà. Donc lu mu def man du ma yéem. Pour votre information, am na ku wax ne Sénégal bu ñu demee ba mën tajwid bay jël prix concours alxuraan ci alxuraan, nañ ko ci àdduna bi nañ ko gërëmee ahlu sunna, parce que ahlu sunna ñoo indi tajwid ci Sénégal. Xam nga lii ku wax lii dafa jël, dafa lekk mango ba suukaram yéeg, excès de sucre la am. Ay nit ku normal du wax lii. Voilà un peu.
Dégg naa ko, déglu naa leen, wallaay dama leen ree ba sonn. Man nag dama gis ne sax seen question bi ñoom dañ ci dugal piège yi, parce que bu ñu nee ahlu sunna tax ahlu sunna ñin nañ ko jàppee, xam nga génnuñu ci Sufyaan ki, génnuñu ci. Fekk ñoom ci seen déggin, ci seen bopp lañ ko yemale. Boo leen attaqué woon léegi dañ ne ahlu sunna, ah ñun ahlu sunna rek la ñuy wax, bu fekkee ahlu sunna ngeen kay ci ngeen bokk. Dama jàpp ni piège boobu sax dañ ko ci dugal. Waaye ma ni su boobaa Medina gi ñu bokk ñun te xam ko, te yéen ngeen génnee foofu ci jàngum alquran, njàng bu set bi ngeen jàng yéen, kon ci ñoom ci cëkkal tube yi ngeen ko jàngee, borom sikkim bi guddi yi. Waaje moom dafa dof, ki doon wax waxu sikkim dafa amul xel rek.
Xam nga man personnellement, man Yàlla dimbale na ma, man ab naar musuma jàngal ci alxuraan, en tout cas jàngewu ma ci naar, te Yàlla dimbale na ma aw ma problème mu maxaarijul xuruf, maanaam du ma jaawale siin ak shiin, du ma jaawale sod ak daat, du ma jaawale ra ak za, du ma jaawale, aw ma problème maxaarijul xuruf. Te 99,99% ci nit ñi jàngee ca daara jama jàngee te ay olof jàngal leen wala ay tukulóor amuñ problème mu maxaarijul xuruf. Te ñoom ñëpp ñi leen jàngal dañ daan téye kurus, nekk kenn jugeewu ci Arabie Saoudite, ñoom ñëpp ay sufiyanke lañu woon. Maanaam non, gars yi seen suukar day yéeg de, dañuy jël mango seen suukar yéeg, ñuy toog di délire di wax rek. Mooy comme waa ji lekkoon nga jëm ba suukar si yéeg, muy laajte couleur laafu malaayika yi nu mu mel.
Doo dëggantaan yaay li nga wax dëgg la, waaye alhamdulilah. Man de benn mbir rek lay wax. Man damay faral di wax ni maa ngi giñ ci màggaayu Yàlla, man de mbëggeelu yonantu bii ma am, gisuma mbindeef buy wax lu ma yéem. Xam nga sànq yaa ngi naan yow salafiste du def man du ma yéem ci salafiste, du ma yéem ci jaamu Yàlla, salafiste du ma yéem ci topp Yàlla, salafiste du ma yéem ci wax xam-xam, salafiste amul lu mu mën a def lu muy su ma ko gisee ko torox rek laay gis. Man ko su ma gisee rek ko torox laay gis. Loolu nag man la concerné. Jërëjëf Cheikh Ibrahima ci question, ci réponse yi.
Sang bi jërëjëf.
Abonné leen.